Ndax tey lay doon, ndax ëllëg lay doon, ndax suba si lay doon wala ngoon?
Mën na nekk ngoon de, ndax papier yëpp réunir nañ ko. Fi mu toll nii moom, li ñëpp doon xaar.
papier yëpp Ñi war a woote rek la de ci ñoom.
Ñi woote kese la des. Papier yëpp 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 mu ngi ci kaw table bi. Farba ngoon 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 mën nañ ko woo, mais Farba fu mu dugg nag fi mu toll nii, bu boobaa dinañ ko xam.
Looloo Jaral lijjanti. Oui, en tout cas Farba Ngom fi mu dugg, ñun dinañ ko wër ba daal di koy gis. Ñu ngi xaar yi tamit Farba Ngom, ndax tey lañ koy convoqué, suba si lay doon wala ngoon gi lay doon. Lu mu ci mënti doon rek, dinañ leen toppal yi tamit boobu lee xibaar. Waaye ginnaaw levée immunité parlementaire, jamono ji nekk na loo xam ne dafa daal di lëmbee Sénégal, Adjaasu.
Waaw.
Ni ki démb fi lañ toog naan le député Amadou Ba daal dinañuy xaatim, daal di jébbal li nga xam ne moo nekk boobu le bataaxal ci Assemblée nationale ngir ñu tegg li nga xam ne moo nekk levée immunité parlementaire am. Moom itamit boobu levée immunité parlementaire, coow li daal dina ci bëri lool, ba tax na kii di Cheikh Omar Anne nee na moom du wax li nga xam ne moo nekk donc reddition de compte, mais plutôt règlement de compte. Dañoo bëgg a faagaagal ki nga xam ne moo nekk Amadou Ba. Loolu lay waral itam ñu bëgg a lever immunité parlementaire am.
Waaw, Amadou Ba dégg naa ko mu naan wax dëgg neex Yàlla, ñun duñu bàyyi mbir mi mu demee nii. Am nag fi mu toll nii am na fit ma ngay wax, ndax am tudd nañ la yow it ci mbir. Léegi nag ci mbir ba ñu tudd am, xam nga man bala maa def dara damay leeral. Léegi ca mbir bu ñu tudd am, mooy ci mbirum suuf encore. Suuf soo xamante ni nee naa la mi ngi nekk ci diggante Ngor ak Almadi. Benn bi toll ci 5558 MGA. Benn bi toll ci 13 833 MGA. Benn bi toll ci 1838 MGA. Léegi loolu nekk ci diggante Ngor ak Almadi. Umu Xayri, ba mu nekkee ci diggante Ngor ak Almadi, ñu dem ba benn moment état soxla espace boobu noonu. État ba mu soxlaa espace boobu, léegi moom Tahirou Sarr ak ka nga xamante ni mooy avocat wu famille boobu nga xamante ni ñoom moom ñetti kër yooyu. Ñoom ci boppam dañoo jàpp ni dañoo jaar ci suuf defar ay kayit yoo xam ni dañoo dem xam leen ni ñetti famille yooyu jaay nañu leen kër yi. Léegi kon état, au lieu muy wax ak borom kër yooyu, état ci moom Tahirou Sarr lay ñëw pour fay xaalis Tahirou Sarr, pour Tahirou Sarr jox leen terrain yooyu, parce que nee na borom kër ga jaay na leen ko. Ba ñu demee ba ca biir, loolu c'était en 2014. Ba ñu demee ba ca biir, famille boobu nga xamante ni tey ñetti famille yooyu nga xam ne ñoo moomoon seeni terrain wala seeni papa ñoo moom seeni terrain, maanaam seeni héritage ja daal, maanaam boo bëggee dégg dëgg, jàpp ni ñoom moom Tahirou Sarr la mu xam le ni état da man jaay nañ leen ko, jaay ñu ko parce que versé wu leen xaalis. Moom Tahirou Sarr am fit gu toll ni versé na famille bi lu toll ci 257 millions ak 328 millions. Léegi nag fi ñu toll nag, li tax yoonu moom mii di Amadou Ba ne ci, c'est parce que Amadou Ba moo yoroon finance ak budget. Te ci moment boobu noonu, xaalis bi nga xamante ne jëloon nañ ko jox ko Tahirou Sarr, dañ koy génne ci budget état, te ñoom ñoo yoroon budget bi. Ndax ñoom seen loxo taqee na ci mbir mi wala seen loxo taqewul ci mbir mi? Ci biir mbir mi, ñu ngi ciy tudd Tahirou Sarr, ñu ngi ciy tudd ki nga xamante ni mooy Mamour Diallo, borom 94 milliards yi nga xam ne fi ñu toll nii génn na réew mi depuis le 1er juin 2024. La tay la daw génn réew mi. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Beneen bi si des mooy Amadou Ba. Moom jarul muy mer, parce que neewuñ ko yaa détourné, neewuñ ko yaa jël, neewuñ ko yaa def dara. Li ñu koy wax mooy leer na. Dañoo dem, nee naa la bu fekkee da nga am immunité parlementaire, mën nañ la woo déglu la, mais kenn mënu laa topp, parce que da nga am immunité parlementaire. Léegi nag gis nga justice bu demee ba mu yàgg, mu am benn mbir moo xamante ne dem na ci, dem ci, dem ci, dem ci, ba jàpp ni lii mën la cee war nañ la cee mën a topp, day dem pour ñu santaane ñu lever sa immunité parlementaire. Mais man bu doon may Amadou Ba, du ma ci wax, du ma ci def dara, parce que yow neewuñ la yaa jël xaalis, neewuñ la yaa jël dara. Dañ ni la yow yaa fi nekkoon ministre bi nga xam ne moom la ñu dénkoon koppar gi, budget ak finance. Léegi yow ca jamono jooju 2014 boobu noonu, yow yaa fi nekkoon. Léegi dañ lay woo pour nga summi sa immunité pour ñëw déglu la ci mbir mii nga xamante ni dafa lëndëm ci suñu bopp. Léegi yow nga ni man Amadou Ba, man moom vraiment man du ma bàyyi mbir mi mu jàllee noonu. Waaye yow doo bàyyi mu jàllee noonu, astamaak ñun ñii nga xamante ni dañoo tax ba dëgër, takku ba mel ni naanaa pour ñépp ñi nga xamante ne dañoo lekkoon askanu xaalisu askan bi ñu génne ko. Waaye tamit ñi nga xamante ne dañ leen a jaayoon doole, jël seeni suuf lekk ko par la force, ñu dem delloowaat leen seeni suuf wala ñu delloo leen seen xaalis. Fi ñu toll nii foofu la réew mi toll. Ñaari nit fi, ñaari mbiri fi am. Ñi nga xamante ne dañoo lekkoon suufu askan bi, nañ ko indiwaat. Waaye ñi nga xamante ne dañoo lekkoon suufu jàmbur, suufu jàmbur boo ko déggoo mooy suufu nit koo xamante ne bokkul ci état, yëfi jàmbur la nekk, yëfi maamam wala yëfi papaam, nga jël ko lekk ko, loolu da nga koy daal di delloo. Léegi nag fi ñu toll nii nag am loolu la ñuy lijjanteeg yow. Teguñ la dara, waxaguñ la yaa jël, waxaguñ la def nga ci njuuj njaaj, waxaguñ la dara. Justice moo santaane ñu lever sa immunité pour déglu la ci dossier bi, parce que dossier bi dafa nekk loo xam ne dafa complexe. Ay Tahirou Sarr ñu ngi ko cay tuddaat. Ay man tay Ñu nga cay tuddaat ki nga xamante ne mooy Bara Sankaré, moo nekkoon commissaire bi ñu joxoon mbir ma. Umu Xayri, démb maa ngi la doon wax naan la Birima Mangara ñu ngi koy tudd ca mbir ma. Umu Xayri, ña nga cay tudd kuy wuyoo Mamadou Diop, nekkoon DG impôt. Ña nga cay tudd, Umu Xayri, ku toll ku tudd Dame Fall. Ña nga cay tudd Maysa Ndiaye. Maysa Ndiaye tuddoon nañ ko ci affaire 94 milliards Nee naa xam naa boo nee Farba Ngom 1, ni Tahirou Sarr 2.
yi.
Maysa Ndiaye mi turam li muy ñëw mi ngi bëgg a bari. Maa ngi koy bëgg a gis nag ci ay dossiers yoo xamante ne fi mu toll nii moom Maysa Ndiaye. Man gis nga gouvernement Macky Sall dafa am ay boy yoo xamante ne doo leen gis, homme de l'ombre la ñuy doon, ay boy yoo xamante ne ay xale yu ndaw la ñuy doon, yor xaalis bu bëri. Ñoom affaire yi ñoo koy def, ñoom ñoo koy dijjanti ñoom ci suuf. Mais Tahirou Sarr kenn ëpp ko fit. Mais maître bi nga xamante ne mooy maître Abdourahmane tamit, yaakaar naa ne décevoir na famille bi, parce que bu fekkee ne la ñuy wax lu am la, ñu jox la mbir pour nga lay ko, nga jaar ci suuf defar ay kayit, kayit yoo xam ne danga naan yow famille ba ñoo leen jaay kër gi, alors que ne famille ba nee nañ yow ba ngay joxe kayit yi naan famille bi ñoo leen jaay kër gi, kenn ki dem na voyage, kenn ki génn na àdduna. Yenn yi aussi nañ ko moytandiku, suuf baaxul. Suuf ku ko yenu te dégg naa boo demee àll aj fee àllaaxira, nee na loo sàcc donc dañ la koy yen, te suuf diis na lool. Bu fekkee ni da ngeen a sàcc suuf, delloo woo leen ko fii ba ngeen dem foofu ñu nar leen koo yen, ah dina diis trop ci yoon. En tout cas loolu la Amadou Ba, loolu la ñu wax ne dañuy lever immunité am. Fi ñu toll nii nag ñëpp jug nañu comme nañ jugee woon ci Farba, daan ni Farba pare na, léegi ci Amadou Ba lañ bëgg a dal. Man nee naa leen fii état toppagul kenn kenn kenn, xanaa ci Farba bi. Mais lii du affaire état, li affaire suuf jàmbur la ñu ciy tudd moom, parce que moom lu tax ñu ciy tudd état mooy moom Tahirou Sarr moo ni état: man léegi maa moom xaalis, maa moom suuf si, jox leen ma. Léegi nag famille ba jug taxaw daal ni loolu du dëgg, nañu indiwaat dossier bi, parce que dossier bi bañ ko indiwee woon 2014 dara leeru ca woon. Waaye tamit dossier bi bañ ko indiwee woon 2014, kañ ko tegoon ci loxoom pour mu war caa def la war, defu ca la war. Donc kon loolu moo indiwaat levée immunité parlementaire bu Amadou Ba pour ñu dem déglu ko ci dossier bii nga xamante ne ñu ngi ciy tudd Mamour Diallo, ñu ngi ko ciy tudd, ay nawleem lañ ciy tudd de, tudduñu ko ci moom donc, ay nawleem lañ ciy tudd. Ñu ngi ciy tudd Birima Mangara, ñu ngi ciy tudd commissaire bi ma la wax léegi, Sankharé moomu ñu ngi ko ciy tudd, ñu ngi ciy tudd ñeneen ak ñeneen. Léegi nag fi ñu toll nii lenn moo des: na dem ñu lever immunité parlementaire am, bu nekkee ni jar na ko mu dem. Bu fekkee ni amul lenn lu mu ci def, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Mais bu fekkee ni def na ca loo xamante ne waruñu ko caa def, boobaa ñu denc ko fa ñuy def ba ñuy denc ña def.
Mu ngi noonu. Waaye Adja Sow, daanaka la nga gis ak li Cheikh Omar Anne gis, ñaari mbir yi wute la. Mooy li ma junj sànq rek, nee na règlement de compte lay wax, waaye
Waaw, compte dañ koy régler, compte dañ koy régler. Gis nga opposition bi dañoo jël règlement de compte jiitooñu ko, maanaam dañ naan avant nag laa la wax ñuy teg Assemblée nationale lañ commencé naan waaw da ngeen a bëgg a def règlement de compte, da ngeen fee bëgg a indi ay, mais compte dañ koy régler, compte dañ ko régler. Compte dañ koy régler. Règlement de compte bii ñuy jël di ko foowee nii, di ko bëgg a, maanaam dañ ko utiliser pour menacer ko régime bii nii. Compte dañ koy régler, ma ni compte dañ koy régler ba mu ni kocc ni koroj. Soo jaayee wàcc li nga jaay yëpp da nga koy régler, compter ko ba mu ni kocc ni koroj, nga denc sam nafa. Mais compte dañ koy régler. Yéen a xamul lan mooy règlement de compte. Lii du règlement compte, dañ koy régler. Te comme kay nag yéen dañ leen a dénkoon suñuy compte, fi ñu toll nii dañoo toll ci régler compte yooyu noonu. Boo leen jàppee ni règlement de compte la, da ngeen a jël définition ba leen neex. Xam nga nee woon naa la réew mi dañuy jël ay mbir, définir ko nañ ko sentir, comme na Ismaïla Madior Fall doon def. Da ngay jël mbir définir ko ni mu la arrangé. Mais compte dañ koy régler, dañ leen a dénkoon suñuy compte, c'est normal ñu régler ko ak yéen. Ku ci bañ nag ñu régler la. Boobaa am na ci ñoo xamante ne wax naa la ko, bu ñuy régler compte, bu ñuy woote waate ay police, ñii naan dig woo na leen, ñii naan cybercriminalité woo na leen, ñoom ña nga seeni kër tëdd, parce que ak xel mu dal, ndax bañ leen joxee suñuy compte la ca waroon lañ ca def. Ñi nga xam ne nag bañ leen joxee suñuy compte la ca waroon defuñu ko ci, bu leen neexee ñu jóg naan dañ leen a jaay doole, mais compte dañ koy régler umul.
Compte dañ koy régler. Waaye ñoom yi tamit yemuñu ci loolu. Ci baatu Cheikh Omar Anne, ñoom ña ngay woote la nga xam ne moo nekk ab rassemblement national ngir rek daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo nekk gouvernement gu yees gi. Ginnaaw nag bi ñu jëlee li nga xam ne moo nekk justice ci seenu baat, nee nañu justice dañ koy daal di utiliser contre li nga xam ne moo nekk l'opposition.
Waaw, loolu bañ koy wax sax xam nañ ni.